Collectif pour la défense des terres de Bambey ak waa fàkk dëkk yi ñu ngi wéy di am ay jàppale ci lotissement bi nga xamante ni boobu ba léegi mi ngi indi coow fii ci Bambey. Waa Urgence panafricaniste ñoom ñoo fa ñëwoon seet si leen. Bi ñëwee fii nga xamante ni moo di ca fàkk dëkk ya nag, gis nañ ne ña fa nekk ku nekk ak ni ngay dundee lotissement bopp.
Man ak sama mbokk yi, sama xarit yi yëpp, ñu def bay dëkk ñëw toog fii. Booba dara nekku fi, jaan yeeg fel yeeg mat yi duñu fi fekk. Ñu nekk fi, nekk fi, nekk fi ba ñu ne lotissement. Après léegi nag gisatuñu leen leneen lu dul nañ leen fi jëlee. Comme fii am na valeur léegi, mën nañ ko jaay ci prix ba nga xamante ne dina baax ci ñun. Kon léegi nañ fi jógee.
Borom kër moo ma ko waccal, ma di ko béy. Mu yàgg a dem wacc ma tool yi, ma di ko béy. Bañ ma laajee defal sa demande, damaa def sama demande yóbbu. Léegi buñ ma séenatee may ñëw sax, dañ ma naan: "Yow, est-ce que yow defoon nga sa demande? Est-ce que yow xam?"
Waa Urgence panafricaniste Sénégal jàpp ne nag li ñu gis fii ci Bambey doy na waar lool. Khadim Mbacké Sall moom mi nga xam le rek ne autorité municipale yi seen rôle mooy jàppale askan wi, waaye doonul ne di leen noot.
Yegsee suñu xol dafa tooy, dafa tooy dëgg, ndaxte te ñu gis benn population boo xam ni dafa nekk dans le besoin, te ñu gis tey jii ay maires yoo xam ni seen borom kër dafa génn àdduna, ñuy takkale di dajale ngir mën a téye seen njaboot. Ñu gis ay pères de famille yoo xam ni ñi ngi takkale, ñi ngi dajale dëkk. Waa Baye dëkk par exemple, ñi ngi fay dëkk depuis plus de 15 ans maintenant. Am na ñoo xam dëkk neen fa depuis plus de 20 ans, di takkale di dajale ba tabax seen i kër. Ñu xëy benn bis ñu nee leen faw ñu jóge fi parce que kër yooyu noonu ñu dëkk dañ ko jaay ñeneen. Yamuñu foofu, seeni tool, population yi nga xam ni dañuy bay di dundee ci bay bi lañ yaakaar, ñu ne ñu nangu seeni kër, tamit bëgg a nangu seeni tool. Mais nag vraiment bu fekkee ni nag gumba saraxoo ko nga bàyyi ko yalwaanam, ndax ñoom actuellement ci situation yu difficile lañ nekk. État bi bu fekkee ne mënu leen jàppale, mairie bi bu fekkee ne mënu leen jàppale, ndax looloo tax ñu fal leen tey, dañ leen fay pour ñu jàppale, ñu nekk ñu dimbali population bi, mais pas pour ñu leen di noot, di jël seen suuf di ko jox ñeneen. Te suuf si yooyu ñu jël, ñan lañ ko jox? Ay borom alal. Ndax cimetière bii ñu ngi yii nii ngeen di gis fii nii, te ko borné woon, te ko borné woon bu ko def dëkkukaay, waaye population bi ñoo jug xeex ba finalement mairie bi dindi borne yi. Ci liste bi am na ñoo xam ne sax ay mineurs leen fi gis, ñooñu sax daanaka ay prête-nom leen en réalité. Te pourtant am na ay mag yu fi yàgg, ñu juddoo Bambey, màggee fi, yaroo fi, dem ba am njaboot, mais mënuñu fexe ba am ci suuf bi. Injustice boobu nag ñun duñ ko seetaan tey, duñ ko seetaan ëllëg.
Waa Urgence panafricaniste nag di xamle rek ne lii dañoo ñëwoon rek pour xool situation bi ni mu demee, waaye seen beneen ñëw Bambey dina wuuteeg loolu ñëw bii, ndaxte jël ay suuf yoo xamante ni nit ñi dëkk nañ fa, wala fekk nit daan béy toolam nga jaay tool ya, loolu teguwul fenn ci yoon.
Combat bi daal, ça ne fait que commencer. Ñun, ça ne fait que commencer. Ñun daal suñ si dugalee suñu loxo narul sedd, ndax ay bandi leen amal affaire, ay sàcc, ay escroc. Ñu duggee waat waa Bambey mooy ñëw ak benn rapport de force. Tey te ñu ñëwoon pour visiter, mais incha Allah suñ fi dellu siwaat nekkul pour visiter, mais pour réclamer lu ñu moom. Ndax tey jii en tout cas daal ñoom lu mu leen jaral rek ba ñu bëgg a jël lu ñëpp bokk pàccoo ko seen biir, ñun en tout cas dinañu jaral lu ko raw ngir.
Waa fàkk dëkk yeeg waa collectif bi ñoom ñu ngi rafetlu bu baax ñëw gi nga xamante ni waa Urgence panafricaniste Sénégal ñëw nañ ko fii ci Bambey ngir jàppale leen ci seen xeex bi.